ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaatal ci seen beneen numéro ziar ak beneen invité. Donc nee naa leen dañuy doxantu ba suñu kër invité yi, fas yéene waxtaan ak moom wala seen bureau rek, xool li nga xamante ne mooy weeru koor bi, nan lañ koy dundee. Alors loolu yëpp nag, ki ma ci àndal muy oustaz Modou Fall. Oustaz, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi.
Jërëjëf yaa Awa, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziyaara bu baax, di la ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Ni ma koy ñaanee bis bu nekk rek, lépp loo xam ne jaamu nañ ko Yàlla rek, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Lu ñu ko juum itam ci weer wi rek, moom sunu Borom, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
sallam. Jërëjëf oustaz. Alors tey nag, ki nga xamante ne moom la ñu dalal si suñu plateau muy monsieur Alioune Sow, ancien ministre, moom moo jiite parti bi nga xamante ne mooy MPD Liggéey. Monsieur Sow, ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci émission ziar, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Jërëjëf soxna Yaawa, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant, di nuyu suñu mbokk Oustaz Modou Fall bi nga àndal, ci nuyu bokk jullit yeeg bokk catholique yi ci réew mi yëpp ak bitim réew, di leen baalu àq ci koor gi, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu Borom mu nangul ñu suñu koor, xiirtal ñu ci buñ ci génnee wéyee jikko ji nga xam ne ni moom la ñu war a di dund ci koor gi, mooy yokku ci jikko ju rafet, yokku ci xalaat bu rafet, yokku ci jëflante yu rafet ak doomu aadama yi.
Macha Allah, jërëjëf monsieur Sow, yàlla na Yàlla nangu ñaan bi. Alors monsieur Sow, d'habitude ces journées ci weeru koor, comment ça se passe? Nan nga koy dundee?
Ah, weeru koor de, xam nga moom am na solo, am solo goo xam ne ni man de dama koy dund ak mbégte, surtout que moom xam nga ne xaw na am péex goo xam ne ni méttiwul noonu, te dañuy yombalal liggéey bi aussi. Surtout man damay yëngatu ci wàllu xalaat ak gëstu, bind ak yeneen yoo xam ne ni dafa laaj nga am temps. Te moo tax dañuy man su may nelaw bariwul d'abord. Man per bés dama xaw a tiis sax, du ma weesu 3 waxtu ci nelaw. Mooy neesu 3 waxtu yoon. Donc
moom mbaa baax na ci wér gu yaram.
Non, mais am na solo. Xam nga Yàlla moom, ku nekk lim la baaxee rek mën laa dimbale ci yéen nga daal. Parce que am na ay bëgg-bëgg boo amee ci réew, war am sañ nelaw yu bareek, lekk gu bareek, naan gu bari. Il faut nga xiirtal sa bopp ci xañ sa bopp yu bari yu mel noonu. Donc fajar daal, bu ñu comme que fajar moom, man dama tàmm yeewu fajar, dafa ma neex lool ci déglu xibaar rek, julli yooyu. Jàkka jàng ci kaw fii, fa la ñuy ñëw fajar, daal di ginnaaw bala ñuy julli jëw. Lekk bi moom duñ bari, comme que dañoo jël ay kilo bëgg koo wàññi ci weeru koor gi, bañ a boole li ñu waroon lekk ci bés bi yëpp bu lekk ko ci guddi, jël rek lu ñu naan thé bu xaw a tàng bu am solo rek, naan ko, boole ko lu oyof, julli. Mu jullee nag, damay profité man ci weeru koor bi di def ay ñaan yoo xam ne ni ay gërëm Borom bi bu tolloog ay 1947 yoo xam ne ni ci alhamdulillah day wax, di limal Borom bi li ma defal ci lu baax. Nag man Borom bi nag damaa defal lu bari nag, loo xam ne bu ma xoolee samay morom tollee suñu jaar-jaar, gis naa li ma defal, di ko limal, kañ ko, bàkk ko, tegaat ci lim bu toll noonu ci astafurlah, jéggalu ko ci samay matadi, samay njuumte ak sama topp sama nafsu ba def ci loo xam ne ni teraanga jooj loolu taxu woon jóg. Tàllal ko yoxo nag ci li ma bëgg ci réew mi, ñaan ko, ku ko limal pour mu may ma ko, yombalal ma ko, boole ci wërsëg goo xam ne ni ku ko fekkee am ci mbégte ak fàttali ko ëllëg goo xam ne ni atum Aliou Sow ngay wax wala atu Aliou Sow ngay wax. Loolu daal lay def. Moo pare nag daal di ñëw nag, waxtu woowu nag ci lay xaw a dellu. Man heure boobu lay xaw a nelaw tuuti. Du ma nelaw sax, may concentré wu. Mooy bàyyi sa yaram.
Relax.
Relax, waaw, man relax mooy sumay nelaw. Mu daal di relax nag. Après mu yeewoo, dem ci bureau bi ci kaw. Am naa d'abord bureau bu bibliothèque bu nekk ci kaw. Xool fan yi, comme que dama ñu toll moom dafa tolloog jamono yi surtout naa su thèse yeeg mémoire master yeeg yooyu. Xool rapidement master étudiants yeeg chercheurs yi, li ma ciy xool. Après oo ñi may jokkalante ci politique, parce que temps yi li gën a bëri sama liggéey dama ko jëmale ci politique, ci wàccaayu politique. Ndaxte suma liggéey bi may fayee moom mooy prof université. Lañ ma fa sas ci liggéey mooy 6 waxtu par semaine la.
Te yaa ngi
ak maa ngi koy def ba matee organiser wu ba nga xam ne ni dinaa mën a jox àqam bu baax ci wàccaay bi may wàccaay. Mais comme que añ amul, ci la ñuy enchaîner ba ay ngoon. Jullee kay mën ngeen julli si bureau yi foofu. Après doo ñëw nag fii pour dog si. Dog gi rek man su ma dog Bu simple.
bi en famille. Mbaa maa ngi dégg ngay wax simple, mbaa doo def comme ñenn ñi rek.
Non, bu simple, du ma defee fi caame ni, du ma defee fi lii.
Ndogu royal nga teg.
Habib Sy de moom.
Waaw.
Suñ tonton.
Fonde lay teg moom.
Man nag bu njëkk dajale, dama doon dajale Bés bu nekk ay groupe, ay xarit, ñii ñu ma jàngandaloon, ñii ñu may bokkandoo politique, def ay teraanga, ay bernde. Man weeru koor dunduk benn laa ko doon def. Ba mu des bii nag, comme que feebar bi jeexagul, damay bañ a invité ay nit. Kii mën na indaale wala yóbbaale daal. Loolu moo tax teguma ko sama bopp ren yoon bi, waaye dama ko mujj jël ay ndogu yoo xam ne dañ ko yóbbu ci ginnaaw koñ bi fii, ñi fiy liggéey xaw a néew doole, ñoom lañ jox loolu. Mais nag weeru koor comme dafa tombeeg mbas mi aussi, te soxna si nekku fi, muñal leen, yombale leen ko. Ma nga France toog fa, waaye léegi mu ñëw nag, waaye fi xam naa fi leen na warisee nag, parce que xam naa bu ma jàmbatee mën naa bàyyi liggéey bi.
Dëgg la, mën na ko
daw ñibbi si waat, bëgguma koo teg loolu nag, jafe-jafe boobu. Lépp lépp mën na.
Ci jigéen ñi ak ñoo am jom.
Boo dogee ba def nañu naan promenade digestive, mooy dox tuuti, parce que nag xam nga suukar si day bari, bañ a dox ñàkk tuuti aussi baaxu ci.
Bien sûr.
Waaw, léegi daal ñoo daal li ñuy defee ci koor gi. Bu ñu paree nag profité nag, damay profité lu bëri di lire, parce que xam nga ñun ñi jàng wàllu tubaab bi dañuy faral di jàng trop mbiru adduna yi, mais damay profité man ci koor gi surtout ci kaw am naa fa ay téere yu bari yu ñu firi ci arabe ak anglais ak français, di ko gëstuwaat surtout ci wàllu civilisation arabo-musulman.
Jërëjëf monsieur Sow, je pense que leeral yi ñu fi indi waxtaan bu intéressant la nag, waaye liñ ñu jagleel ci ay minutes nag moo bëriwul. Alors monsieur Sow, lii nag avant que ma lay bàyyi oustaz, lii teraanga boo xamante ne dañ ko indaale, Mixwell moo ñu ko jagleel. Meew la, tàndarma, siyaada ak plateau. Vraiment lépp lu nga xamante ne rek yaa ngi koy soxla di ko yittewoo ci weeru koor bi, mi ngi ci biir panier bi. Monsieur Sow, ñun ñoo la ko indil.
Jërëjëf. Ah yaa, lii moom teraanga la. Ñëw gi rek déjà ak waxtaan bi ci koor gi rek doyoon na teraanga. Ak beral loxo. Mais nag boo ci yàmbaase lu mel nii moom, kii moom li ñuy wax ala daw me na daal.
Waaw, jërëjëf.
Kon ñu ñaanal ñii ay suñuy mbokk lañu, Yàlla may leen waa Mixwell yokkute ak law.
Macha Allah.
Ba ñëpp di jox leen loxo. Te gis naa ni ngeen ko defee de nii moom. Ak yow miñ dugal ak oustaz ngeen gàddu ko. Di ko terale nit ñi. Dina barkeel seen mbir, gëm naa ko.
Macha Allah.
Te ñaan naa mu barke tamit.
Amiin, amiin, amiin.
Nañ ci xiirtal suñuy ñooñ aussi.
Jërëjëf.
Ñu jàpp ci bu baax a baax.
Bien sûr, am na solo. Alors di remercier aussi Mixwell mi nga xamante ne moom moo ñu accompagner ci émission Ziar. Nee naa leen mi ngi nii, am na vitamine A, C, D, E ak K.
Macha Allah.
Donc dafay leeral ay bët, meew boo xamante ne vraiment vitamine yi ci nekk bu nekk rek am na lu muy def ci yaram. Donc day leeral bët, di renforcer li nga xamante ne mooy bëñ ak yax. Baax na ci xale, baax na ci mag. Te fépp foo leen dem ci Sénégal am na fa, ci grande surface yi, ci supermarché yi, ci boutique yi. Vraiment Mixwell daal welcome, mi ngi nii, meew bu baax baa ngi nii, dem leen ngeen jëndi ko. Alors monsieur Sow nag, ginnaaw loolu dama lay bàyyi ak Oustaz Seck nga daal di koy jagleel sa laaj tey lan la?
Oustaz moom man soppeb la, ndaxte ndaw bu wone xam-xam ak jikko ci li mu yëngatu, man dama fonk loolu d'abord en tant que ndaw, parce que dafa nekk, dafa indi innovation ak na muy xutba aussi di ko prêcher.
Ça 2.0.
Da cee booy lu am solo daal. Voilà, waaw, deux point, waaw, yaa war na wax nga ko bu baax a baax a baax, macha Allah. Moo tax ma bëggoon profité ci teewaay bi da ko xam nga comme weeru ko lañ nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen gi mindeef ba muy laaj génn àdduna di def ajam bu mujj, defe naa ci bi muy jógee ci aj bi ñoo ci benn dëkk bu ñu tuddee Gadre Kum, xaw ma ni ma ko waxee leer na am déet, def ci xutba bu am solo boo xam ne ni yépp am solo sax, macha Allah. Mais boobu moom dañ koy dafa marqué esprit ba nga xam ne ni ñu tuddoon ko xutba tàggatoo. Te bi mu wax teeg jullit yi, laaj leen moom sañ-sañam ci ñoom ak moom bosam ci ñoom, ñëpp nangu tontu ko nañ ko war a tontoo. Mu laaj leen, génneen ab baatu arab bu ñu naan mawla, tuddee ko, jagle ko boppam ba pare tuddaal sama turandoo Alioune Abi Talib, defe naa joxoñ ko ci loola. Mu indi nag ay interprétation naan da ko dafa junj umma bi ne mooma ñee déet, loolu tekkiwu ko, ndaxte yonente moom kenn du ko doon. Ma bëggoon léegi nga leeral ñu ñun baatu arab bu mawla ci arab yi bëri ay dialecte. Baat bi rek li mu tekki ci dialecte arab yi rek, man gëstu naa ci loo xam ne lu mu ndaw ndaw ñett yoo xam ne bokkul, ku ci nekk jàppee nag ci sa dialecte ak sa gëm-gëm ak sa tolluwaay la mu tekki. Ndax loolu yow dañ joxooñ Seydina Alioune am leneen la, ak ndax ab yonent buñ ne duñ ko doon ca la mu doon la ak cër ba la ci diina ja la wala ci alalam la am déet, ba ñuy xañ soxna sunu yaay ju sell ja, soxna Fatima, suuf sa moom dem doon laaj foofa ci.
Macha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyiduna wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla sunu boroom, julli ci sangu àddina ak sangu àllaaxira, te mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Mu mel ni dellu siwaat nanu ci sunu émission bu am solo bii nga xam ni moom mooy Ziar. Ma ànd koog sama jigéen soxna yaa Awa, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Waaye tey nag ñu seet si sunu soppe Serigne Alioune Sow mu baax mi, di ko ñaanal Yàlla bu baax, moom itam lii mu bëgg ci lii muy yëngu, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni laaj na laaj bu am solo, te mooy keroog bi nga xamante ni bi Sayyiduna Muhammad mi ngi tàggatoo ci xutbaam bu mujj, nga xam ni mën nga ni mooy ndénkaaneem bu mujj, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Joxoñ bi mu joxoñoon Seydina Aliyun, nga xam ni indi na polémique bu rëy ci lislaam. Am na ñoo xam ne tey li nu gëm mooy li yonent bi cité Aliyun, wax ni def leen ko kilifa. Am na ñoo xam ne ni nu ko déggee mooy ni bu fi jógee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Aliyun moo war a toog. Parce que tey am na ñoo xam ne Seydina Aliyun la ñu gëm, gëmuñu yeneen saxaaba yi. Am na ñoo xam ne tey ñi nu tuddee chia yi, ba fii may waxeek yow, Seydina Aliyun la ñu def kilifa. Jàpp nañ ni gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Aliyun moo ko remplacé, moo toog ci chaise bi. Or que nag li ñu yonent bi jàngal ñun, ñu jàng ko ci téere yi, mooy gannaaw Seydina Muhammad, Abu Bakrin Siddiq mooy toog. Ndax walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquun. Yonent bi ñëw na ci jàkka ji di julli si, fekk Aboubacarin taxaw position jiite. Aboubacarin seen ni xëy Seydina Muhammad dugg si na ci jàkka ji, mu bëgg a reculer, ne boroom jàkka ji agsi na, naa ko bàyyi mu jiite. Yonent bi ne ko: Babacar, bul werante, demal nga jiite. Mu dëgëranteeg moom bopp, mu ne ko: demal nga jiite. Boroom xam-xam yi wax ni junj bi yonent bi junj Aboubacarin ne ko demal nga jiite, lam cay jàngale mooy su ma jógee fii, Aboubacarin mooy toog. Kon nanu jàpp ni li nu jàng ci téere yi, ñun ñépp ñu xamandoo ko, mooy Aboubacarin Siddiq moo remplacé Seyduna Muhammad, waaye yonent bi joxoñul fenn wax ni bu ma fi jógee Seydina Ali mooy toog. Beneen bi ci des, donn ci wàllu yonent. Yonent, li ñu dul donn ci moom mooy soxna. Par exemple, yonent bu xasee ku mel ni yonent Yàlla Muhammad, soxnaam yi mu fi bàyyi, kenn amul droit takkaat leen gannaaw yonent bi. Moom daal, képp koo xam ne yonent bi takkoon na la, bu faatoo da ngay xaram ci ñépp. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que yonent bi, jigéen ju mu xas a takk, kooku yaay lay représenté ci yow ci lislaam. Moom daal ay soxnaam, ni ñu leen tuddee mooy ummahatul muminin. Ñoom ñooy yaayu jullit yi. Te nag jullit du takk yaayam. Moo tax ñooñu dañuy xaraam ci ñun. Moo tax li mu fi bàyyi daal, liñ dul dond ci moom mooy ay soxnaam. Yal nañu Yàlla defal dégg gu ànd ak topp. Yaawa, vous avez la parole.
Jërëjëf oustaz. Monsieur Sow, alors dégg nga leeral yi.
Leer na nañ.
Macha Allah.
Man mi loolu laa gëm. Sunnite la. Waaye comme que damay wax ak ay intellectuel yoo xam ne ñoom dañuy bëgg ay théorie, damay bëgg moom baamtuwaat ko. Moom mi am sañ-sañ ak xam-xam ba mu leer seen i nopp ak seen i gët.
leer
En tout cas di leen gërëm bu baax a baax.
Merci
am mbégte di wax nag oustaz maag moom, ku sa bos njëkk a ñëw nga invité keneen ko ndogu ci diggante bi.
Jeex na.
Wala añ. Di gërëm waa réew mi yëpp. Di sàkku ci réew mi jàmm ak salaam ci suñu jikko ak suñu jëflante.
Jërëjëf.
Yërmande ak jàppalante ak kàddu gu rafet gu neex a dégg. Te moytu li commencé law ci réew mi, mooy xaxarante, xasante, xànciwante, ba mun a jur fitna ci jaayante doole. Yal na Yàlla fóot suñuy xol.
Amiin, amiin.
Rafetal suñuy làmmiñ ak suñuy dégg-dégg ba cofeel law ci askan wi.
Macha Allah. Jërëjëf monsieur Sow, yow it ñu ngi lay remercier ci dalal bi ñu dalal. Alors man aussi maa ngi remercier Aya Couture, vraiment moom mi nga xamante ne moom moo jaar ci tenue bi. Numéro bi mi ngi affiché wu au bas de l'écran. Chers téléspectateurs, ñu ngi leen di remercier yéen ñi nga xamante ne yéen a toogoon di teewlu émission Ziar, di leen jox rendez-vous demain inchallah ak beneen invité. Au revoir.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.